Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyu azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di baamtu rekk li nga xam ne moom lañu am habitude di ko wax. Mooy lan? Mooy tal gii nu ko tal ak man-man gi nga xam ne moom lañ ko Yàlla joxe ba pare jox nu support bi lan koy sante. Kon nu ngi sant Yàlla ci lu wér, di julli ci yonentam bi nga xam ne ci moom lay defee lépp. Loolu bu paasee mooy sunu waru gar, nu wëlbatiku sant sama équipe bi nga xam ne ñoo ma taxaw. Commencé ko ci bopp ba, muy directeuru télévision bi di Bakkiyu Fay. Aw ma payam, bis bu jot dama koy wax parce que aw ma payam, bu dul woon moom li ma gëstu yépp ci 40 at day naax saay. Bu nu paree jël équipe bi nga xam ne moom moo may filmer, ñi nga xam ne ñoo tax ñu ngeen may gis nii. Commencé ko ci Abdou Khadre Ndiaye, ñëw ci Abdou Diouf ci console bi, ñëw ci Mbacke Mbodj, directeur de programme, du moins directeur technique bi, ak ñoom Ndeye Ndiaye ak toute l'équipe. Nga xam ne léegi bu ma dikkee damay fekk ñëpp nu pare taxawal te kii caméra yi defar yëpp. Léegi damay egsi rek fekk yëpp pare, ma commencé wax. Aw ma seen pay. Yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ ko yëge léegi émission bi moo ma gën a touché. Bu loolu paasee, dañu eggoon ci fu xaw a doy waar, mooy jële nañu leer ga ca ba ko Yàlla wàccee ci maam Aadama, di ko dowale, di ko dowal, di ko dowal, di ko dowal, ba nenu ko dagge ci Firawna. Nit ñu ñuul ñi loolu noo ko liggéey. Bi ñu ko bëggee recette mu ñëw mu dem ca tubaab yi, dañu jël benn yonent bu tudd Ibrahima, nu wékk ko yëf yi, dagg xalaxal insaan, commencé kii, dagg insaan, commencé naas. Boobu it topp nañ ko ci yont Yàlla Ibrahima ba yont Yàlla Muhammad. Bi nu wëlbatikoo foofu, jóge nanu nang ci yont Yàlla Muhammad ak ñaari sëtam yi nga xam ni ñoo indi tarixa yi di dowal ak moo dow ak moom ba biir Sénégal. Nu war a wax léegi nan la dugge Sénégal, historique bi ak leer gi fan la aw ak ci ñan la aw ba tarix ñetti tarixa yi taxaw. Mais dafa am lu ma xaw a tiital loo tuuti, mooy lan? Nit daf ma poser question boo xam ne defoon naa ne dépassé na ko. Nit daf ma téléphoné ni ma: "Bàyyi laay daal, danga ne woon dafa jël tarixa bi 3 at, est-ce que man nga ma indil preuve yi?" Comme ma nga foofu rek, damay wëlbatiku léegi nag bala may attaquer tarixa yi ci biir Sénégal ak ñi ko dowal. Commencé ko ci Seydou, ci Cheikh Oumar, awale ko ci Alaaji Maalik ak Sëñ Touba ak Limaamu Laay. Bala nuy commencé loolu, ma wëlbatiku waat noonu fàttali leen tuuti lan mooy mag mu bëgg ku koy nax.
Parce que ñun diine islam dañu ko indil. Cosaanu nu mu fay dugge la nu bëgg a waxtaane ak tubaab bi nga xam ne ba diine islam eggee tugal ba leeral leen, ñoom itam nin nu ko indee, nin nu naxe. Ñun ñoom ñaar ñëpp dañu ciy nax lan nu naxe ba nu gëm. Ñii gëmunu, ñii gëm diine, histoire yi nga xam ne diine daf koy indi, ñu gëm ko ba nga xam ne kenn mënatul wëlbati seen bopp. Ña jàng tubaab, li leen tubaab bi naxe ba di leen ba seen diine woyof, nan leen naxe aussi nu indi ko. Waaye tey bu nit ku ñuul ki bu diine bi la ñuy indi lan? Parce que ci wax bi dama la tarixa xaadiriya moo fi jëkke. Kon lu jiin njaaga te mooy njaag. Te tarixa bi, tarixa xaadiriya bi mu ñëwee, bu nu xoolaatee li fi nu yóbbu nit ñi ba nit ñi gëm histoire yi ak léegi jamono bi, nga xool ni ay naxaate rekk la nu tegal woon. Naxaate yi mooy, waxuma la diine ji, waxuma la tarixa bi, nan la ñuy naxe nit ñu ñuul ñu dof ñi ba nga xam ne dañuy dugg ci biir laay wax. Nu xoolaat woy yi nga xam ne moom lan daan woy bu xaadiriya di woy, dañuy woy ba daanu. Benn bi mooy Maam Seexoo Kaamilu Jayli, boroom ñaari bàmmeel ya ca Baxdaad. Nit ñi gëm ko gëmaay boo xam ni dañ ne Abdou Xaadir Jeyli bi mu génnee àddina, waa kër ndeyam di kaas, waa kër baayam di kaas. Nee na pour mu jubale leen moom néew bi mu séparé wu ñaari néew, ñii jël seen bos, ñii jël seen bos. Te ñi ko gëm dañ ko gëm ba taxaw. Bi ci des mooy ñi nuy woy naan Aliyun Abi Taalib Aydara Karaara. Nu ni bi muy liir bu tooy, yaayam tëral ko dem tool. Jaan jëw raam wuti ko, ni liir ba ni ñokket toog. Jël jaasi baay ba daldi xar jaar jaan ja ñaar. Yooyu nu ngi koy woy ba léegi ci sunu dëkk bi. Loolu la nu tegal, di nu tegal ay super homme yoo xam ni Yàlla la nu rekk. Nu gëm ko gëmaay boo xam ni ba ñun dañuy tuutal sunu bopp, defe ni ñun kon bokkunu, dañu war a toppaate rekk. Bi nga xamee ni it ñetti tariixa yi nga xam ni moo commencé taxaw ci Sénégal, dañu gis ni boobu yoon day moom yomb na lool te nit ñi dinañ koy gëm, ñu jal di jël boobu yoon ñoom itam. Ba nga xam ne li ñuy wax ci Sénégal, nit bu am xel mënu ko dégg ci histoire mag ñi, parce que dégguwul. Parce que Yàlla dafay wax ni li sunnatallahu tabdila, moom ni mu defaree àddina ak comportement am du amul changement. Te ku dee dee nga rek, boo xasee ba dee néew nga, dootul la tudde sax sa tur, néew. Il est vrai que Yàlla nag bu fekkee ni da nga ko jaamu, jaamu boo xam ni jaamu bu jéggi dayoo la, même boo génnee àddina sax nit ñi dañ lay sargal ci sa biir bàmmeel. Waaye nag bëgg ay partisan ba di raconter yoo xam ne ma nekkul te mënatuñ ko génne ci boppu nit ñi pour man leen a tegal ni alxuraan rekk fii dëgg nag, leneen nag amul. Lu nu jàpp it ci diine, ci alxuraan rek lañ koy jële, di ko ci lañ koy jële. Ma bëgg a waxtaan donc ci ay principe, mooy Yàlla ba mu wàccee leer ga, Leer gi ni mu wàcce, ni muy dowe ci àddina, fi mu ni muy taajoo, ni ko nit ñiy dowale ak dowal bi ci façon boo xam ni xam-xam mën na ko topp ci ak xel. Mais boo koy wax da naan kii li muy wax dafa compliqué. Déedéet, compliqué wul. Nit ñee bëggul a dégg dëgg. Dëgg gi mooy fii nu toll, nit ku ñuul ku ñépp a ngi koy saaga, dañ ne amul solo. Te ñàkk solo bi yépp, ñi nu koy wax di nu saaga d'accord nan ni nit ku ñuul a samp àddina. Xam-xam bi nu yore yépp nit ku ñuul a ko yore. Nu yore alxuraan Yàlla ni dara fàttewuñ ci dara. Nu bëgg leen wëlbatiku ni leen seen maam ya ba nu wëlbatikoo ni danu il faut nu rattraper ñi xamul dara. Rattraper leen ba ñooñu jóg, yow nga wëlbatiku ni man maa xamul dara. Te ñetti tarixa yi fi nekk ñépp di werd allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa. Nu ngi julli ci yonent bi nga xam ni moo ubbi li tëju woon, waaye mooy mottali li jiitu woon. Waaw, kon li nga xam ne moo jiitu woon te nu war ko mottali, ña ko ji ña ko defoon ko war a mottali, te ku ñuul la ko def. Kon may ñaan sama mbokku jullit yi, sama mbokku nit ku ñuul ki, de toute race et de toute condition, que nax bi dafa metti. Tubaab yi sax ak nuy dimbali dina won ni dañu falsifier histoire yépp. Boo demee ci ñu ñuul ña Misra, ña fa nekkoon, séeréer bu ñuul kokk, ñoo ay séeréer yu ñuul kokk fa nekkoon. Waaye bu nu la koy des won ci cinéma, dañ lay won un caucasien ku weex tal mu nekk pharaon comme Jules Brunner. Buñ la ci wonee histoire Firawna ak histoire Misra, ku ñuul buñ la ko ci wonee rek jaam lay nekk, te ñu ñuul ñee fa nekkoon. Kon dama bëgg ci sama waxtaanu tey bii ma nar a waxtaan di leen wax ni mën nañu suivre leer ga ba ko Yàlla wàccee. Fu ci nekk leer gi bu wàccee, position bi muy jël ak ni muy feeñe, alxuraan daf ko indi. Topp ko nan lañ koy tàggate, alxuraan daf ko indi. Waaye kon bu fekkee ni da nga yore alxuraan te nu ne la alxuraan exemple am mooy dañu jël peuple boo xam ne ay yànnaan yi la ñu woon, arab yi xamuñu woon dara, reyante, commerce, defante yu bon rekk a fa nekkoon. Yàlla wàcce fa yonent bi 23 at, alxuraan wàcc, ñu raw ci àddina bi. Waaye kon bu fekkee ni Yàlla daf nu téyal ni la alxuraan a ngoog te fàttewuma ci dara, nun nu nuy xas di nu saaga ci façon bu nekk. Sunu njiit yi nga xam ne dañu jàng tubaab, xaw ma lu leen xoqatal ba nga xam ne tubaab yu ndaw a ñu wëlbatiku di leen def loo xam ne ñoom ci seen bopp xam na ne li nuy def du noonu. Te nu yore li nga xam ne soxlawul 20 at, buñ ko appliqué léegi soppi àddina léegi. Kon loolu laay introduire tey sama émission. Nu toppaat li ma waxoon bii passé, won leen ni leer gi fu mu taxaw rekk am na nun ko mën a toppe, am na nu ko alxuraan màndarga ak ni ko nit ñi ci kaw suuf màndargaale. Nan dem. Kon maa ngi waxtaan ak yéen ci sama émission bi tudd Cosaan. Seen jaam bu doy waar boobu nga xam ni amul benn solo, tudd Habib Mbaye, moo koy waxtaan ak yéen tey àllarba 21 février 2018. Di leen wax ni téléphone yi ngeen ko mën a jot yépp a ngi. Tey mooy sunu fukkeeli émission ak ñeent ci deuxième version wu la science dans le Coran. Donc ñun alxuraan rek la ñuy wax, duñ ko génn it. Kon dañuy fàttaliwaat nit ñi. Boo demee ci sóoratu Yaasin aaya 82, mooy bi topp ci bi mujj. Yàlla daf ne innama amruhu iza arada shay'un yaqulu lahu kun fayakun. Mooy lan? Innama amruhu, mu ne bu bëggee dara moom day joxe ordre, mais ordre mooy na nekk rek, te loolu day nekk. Kon daf ni bu bëggee dara du jëf, day wax. Fii laa bëgg nu arrêté tuuti. Bu ma bëggee dara damay wax, du ma jëf. Waaye waxam mooy jëf. Kon wax juy jëf lanu alxuraan di tegtal. Mais wax jiy jëf, kan moo ko bi mu wàccee nit ci kaw suuf ni yaa koy remplacer? Kon fonction wu nit ki ci kaw suuf pour mu remplacer yàlla yépp mooy mu wax mu nekk. Pourtant day ci émission yi passé yépp ne wala na mag ñu jëkk ji eggoon nan foofu wax mu nekk. Ba léegi sax am nañu ko fi man. Nga dem ci séeréer seek yooyu nu mën nañ ko ba léegi. Nga dem ci joolaa yeeg wala ñi nga xam ni quelquefois duñ ko awee ci diine sax, parce que mooy mag ñu jëkk ña. Yàlla daf la bëgg a wax ni mag ñu jëkk ñi mënoon nan loolu. Waaye yow mii nga xam ni par exemple ci jamono mii nga nekk, boo ko bëggee manaat maîtriser ko, da ngay aw ci alxuraan. Kon ki muy wàcce ci kaw suuf ni yaay nekk sama kuutaay, yaa may remplacer, te kooku moo war a mën a wax muy jëf. Nan la ko binde? Mu ne ca sóoratu Saad 72e ba, wa iza sawaytu wa nafaxtu fi min ruuhi fa qa'u lahu saajidiina. Mu ne bu ma ko formé ba pare, ma ëpp ruugu jóge ci man ci moom, ma ngay wax ak malaayka yi, na ngeen yéen ñépp na ngeen daanu ci kaw suuf ngeen su jootal ko. Ma indi ci ñaar yii ma coloré rek. Wa isa sawaytahu, formation bi mooy sawaytahu, bu ma ko formé ba pare, nafaxtu fii min ruuhi, mu mooy ma soufflé ci biiram. Donc kon da ngay gis ni kees gu nu def ci biir, mais kees gi ak li nga xam ne moom lañ def ci biir tey moom la ñu bëgg a waxtaan. Ne la boo nee wa isa sawayta u, mu jox la 1503. Kon kii mooy formation mu nit ki, forme bi nu ne mu tolloog innama anta muzakkir. Yonent bi lan ko waxoon, dan ko ni va sakkir, innama anta muzakkir. Yemul foofu, ni ko lasta alayhim bil musaytir. Fàttalil rek, ndax yow fàttalikat rek nga. Te booy fàttali amul benn contrainte booy def ci ñoom, parce que manoo leen a gëmloo. Man maa leen di gëmloo, man yàlla, parce que man maa xam fan laay toucher ku ci nekk xol sa xol pour que nga mën a gëm. Kon formation bi 1500. Kon maintenant xam na ni kon fàttali bi ci forme bi la nekk, mim adam dellu mim del bi di Muhammad bi. Nu ne la wa nafaxtu fii min ruuhi jàpp 1545. Waxtaanoon nañ ko ci émission ya passé, muy jàpp laa yastaxlifannahum, mooy dinañ la jox en ce moment là succession bi, ndono gi. Kon bu fekkee ni yow Dangay fàttali rekk, mu jox la yoon woo xam ni dan la ne nii ngay def ba mën a fàttali. Boo demee ba fàttali, ba xam ba pare fàttali, Yàlla nee na en ce moment là ma jox la ndono gi. Nu xoolaat bu baax yonti Yàlla Muhammad, mu juddu ci période boo xam ne jaahiliya moo fa nekkoon. Mu tàggat ko benn façon tàggat bu mucc ayib, wëlbati ko soog koy tegal xam-xam. Ba xam-xam bi taxawee ba pare, mun ko nag fàttali nit ñi. Kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu liggéey ko ci 23 at, wëlbati ko dem. Waaye ba muy dem nee na leen: bàyyil naa leen fi loo xam ne bu fekkee ni da ngeen ci jàpp du ngeen réer mukk. Nu ne ko lan? Mu ne mooy alxuraan ak ni ma doon dunde. Comme Yàlla nee na buy joxe wala bokk buy may, buy fay, ci jikko lay faye. Kon ci jikko it lan ko tàggate, wëlbati ko tagg ko ci. Looloo tax nu jox ko fonction bi. Wa innaka la ala xuluqin azim. Billaahi yaa rafet jikko. Kon jikko ji lanu war a naw. Nu nekk ci dëkk boo xam ne xoolatuñu jikko, alal rekk la ñuy xool. Nga mën a nekk kilifa, wax tey lii, ëllëg nga wax lële, ba pare nit ñi topp la. Lu tax? Parce que dañ la ni yaa yore alal ji rek. Kon sori nanu lool yoon wi nga xam ne diine islam daf nu ko traceel. Moo tax bala may jàll fii, dinaa delloo njukkal ñenn ci waa daara yi, parce que ñi jàng tubaab, comme jikkoom foofa duñ fa cultiver jikko, duñ fa wax Yàlla, moo tax ñoom ñoo jëkk a contesté li leen tubaab bi jàngal. Ñi nga xam ne dañu am diine nag, dañ leen a jàngal ba pare mëlës leen, ba nu defee ni ñoom li nuy wax noonu rek la, te waruñu comporter wa, c'est-à-dire dañu dindi seen jikko. Te gis naa benn film boo xam ne Sembène Ousmane a ko doon def ci Gelawaar. Mooy ñooñu nga xam ne duñu fen mukk, kenn mënul soppi seen jikko. Tubaab yi ñëw indi seen aide, mu nekkoon kilifa ji dëkk bi, nun ko waxal. Mu ne leen benn baaraam joxoñ la, waaye juróomi baaraam yalwaan la, te yalwaan a fi ne. Kon bu fekkee ni ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji dootuñu wax dëgg, ñi nga xam ne ñoom ñépp xam na ne yorewuñu jikko, bu nu toogee ba am ñoo xam ne dañuy jóg di wax ak ñoom wax bu teggi na, mooy waxu diine, waxu daara, waxu ku nu yar, ñu mel noonu, bu nu ko déggee dinañu leen njukkal. Te dégg naa benn ci sunu ñooñu Yàlla doon takkal ndombo tànk, seen sët yi, kenn ku ci tudd Abdourahman Kunta, mu wax wax ju rafet, wax ju teggi na, wax ju yaru, waaye waxu dëgg, mu wax ko kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Kon kooku it nu ngi ko koy ñukkal. Yal na Yàlla def ñi nga xam ne ñoom la seen maam yi nekkoon fii di bëre pour que yëpp yi dëkk bi bañ a yàqu, ñu war mën a wëlbati xool ni seen fonction nekkul am xaalis, mais seen fonction mooy gindiwaat nit ñi, wax dëgg nit ñi ba nit ñi xàmmee. Nu ñëw ci ñaareel bi, ñetteeli aaya bi.
Yàlla ni allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaahul al misbah. Falaa yem. Jàngoon nanu aaya bi. Dama ni Yàlla daf ni Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf, waaye leeram dafa mel ni kon day comparer. Nu ne miskaat ak misbaa ak zujaaja nga def ko mu jox la 1202, jox la bachar. Kon ma ngi comparer moom leeram ak bachar. Or leer gii nuy tudde ñun leer, pourtant arab leer ma ngi koy tudde daw daw. Kon kii nuy tudde leer ñun bu nu war nañu mën a jël beneen expression buñ koy tudde leneen lu dul leer. Te boo ñëwee ci xam-xam science da nga koy tudde en ce moment là énergie, mooy li nga xam ne mooy jóge ci jant bi di wàcc te kenn du ko gis, waaye fu mu dal marqué ko ba nga mën a gis loola. Kon 256 bii lanu comparé ak 1202 bii. Bii di abstrait lu nu mënula laal, bii di concret di lu nu mën a laal. Nu ne la li nu mënula laal nag 256 moo témboo ak rawxaaniyat ah ruhiya, mooy gis vision, moo tombeek rububiya la seigneurie, moo tombe ak saadiqiina ñi nga xam ne ñoo dugg. Kon leer gii moom manula soppeeku parce que mooy jóge ci kaw, leer googu mooy wëlbatiku di tourner di tourner nit ñi ci kaw suuf. Kon kii mooy mën a may mën a soppeeku, waaye kii du soppeeku. Kii mooy source ba, mooy aslu ba, kii mooy conséquence bi, li nga xam ne moom lay jur. Kon bu fekkee ni nuur bii nga xam ni mooy énergie bi yàllay wàcc, Alxuraan daf ko màndargaalaate, yonent bi jugee ci rôle. Nu xool kon bu fekkoon ne dañ koy dessin nan lay taxawe, nu ne lay taxaw ci ñeenti coin. Benn coin bi 53 fa taxaw. Nu ne luy 53 mooy muhjatun, mooy force vitale, li nga xam ne mooy dundal li nekk ci biir, lu nekk ci biir lekk, li nga xam ne moo koy yore. Ak 56, 56, 66. Kon fii da nga naan allahu déedéet, kii mooy wakiil kiy gérer. Moo tax Yàlla mooy gérer àddina, wakiil le gérant. Bi ci des di 45 de Adama, waaye fii Adama duñ ko xam nga duñ mee nekk génération yooyu loolu la. Moo tax moo jàpp ajiyaalun les générations yi nga xam ne nooy tourner di dem rek bi maam Adama wàccee ba léegi. Bi ci des di 92 ndi sunu forme bii di Mohammed, moo jàpp mazajul umm, mooy la constitution mère, li nga xam ne moom la Yàlla xam nga pii danaa la constitution mooy li nga xam ne ci dëkk moom la ñuy topp, bind ko ni nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee. Mohammed bii 92 bii di Mohammed, Yàlla ni la xat lakum Rasulullah fii la xat lakum rasul la xat lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kon modèle bi nga xam ne ci la Yàlla copier yépp, mooy institution lépp nekk ci biir, fàttewu ci dara, koy mooy Mohammed bii. Nga jël kon 53 plus 66 plus 45 plus 92, mu jox la en ce moment là 256. Kon nga gis ni leer gii nga xam ne moom la ñuy wax ci ñeenti fànn lay dowe. Ñaar ña ca kaw kenn manu leen a laal, ak ñaar ñi ci suuf nga xam ne mën nañ leen a laal toujours. Tant que mënagoo dégg ci Alxuraan Faram pàcce li nu mën a laal rek, li nu mën a laal rek, doo ko mën a gum dégg. Nu ne la 53 bii ak 66 bii, boo leen boolee dafay jàpp 1119, jox la isaan. Isaan mooy étalon, nattukaay. Waaye nga gis ni 53 pour mu départ pi dem ba nekk pi, day nekk 13. 13 étapes lay dow pour nekk 66. Kon ahad ba mu nga ca kaw. Nu ne la kiy gérer moom day wàcc, day wàcc, di wàcc ba 45 mu taxaw fa. Nga gis ni 21 étapes la taw. 21 étapes yii bi nga xamee ne nu ngi rétablir leer ga te Mohammed war a ñëw, dañu jël giir gu tudd Xuraysit, nu génn ci ku tudd Adnaan, mu jur doom, kii jur doom, kii jur doom, ba muy 20 doom, sët, sët ak benn. 21eel bi mooy Abdallah, moo jur yonent Yàlla Muhammad. Abdu Mutaaliba ko jur, Haashima ko jur, Abdu Manaaf, Xusay, Kilaab, Murata, Kaab, ba mu jeex. Mooy 20 maameek benn bii nga xam ne moo nekk ci diggante li Yàlla wàcce. Nga gis ne boo jëlee Adnaan bii mu jox la 175, dalay jox leer gi nga xam ne yonent Yàlla moom Muhammad moom la mu war a mottali si, mooy nutfa. Boo nee al nutfa mu jox la 175. Moo tax noonu la Adnaan ban koy démarrer, mooy démarrer processus su réveil cent nu mu tuddati nutfa. Mohammed soog di ñëw. Mohammed bii 45 Adama, pour que mu dem ca Mohammed day dow 47 étapes. 47 étapes yii nekk diggante Adama ak Mohammed, dan la ni ci compter mooy mehaatun jàpp 100. Nga gis ni kon ca kaw boo bu fekkee ne da nga ko bëgg a natt, ca kaw un la, ci suuf 100 la. Tubaab yi pourtant bi nuy natt di paramétrer leer gi départ ci jant ba ñëw ba ci ñun, 100 étapes lañ ko def. Ni la 60e bi la nu nekk, 59 yi moo nekk ci kaw, 40 yi nekk ci suuf. Alxuraan ñëw dëggal ko ne la Moussa mi nga xam ne moo nekkoon Misra, donc ca 60e position bi, bi nga xamee ni dafay génn Misra, dañ ko ni nan dañ ko convoqué ci 40 nuits. Mohammed bi mu ñëwee moo war a delloo leer gi. Diggante donc Mohammed ak Ahmed mooy mihraj ba mu demoon ba nu jox ko julli gi nga xam ne mooy Ahmed bii. Dan la ni 39 état ba fi nekk. Nu ne la luy 39, nu ne la mooy cloison. Mur nga def ci benn cloison booy awe, foofu la awee. Yii yëpp waxtaanoon nan ko. Kon nga gis ni ki nga xam ne da leer gi buy wàcc day déparé 13 ba 47, nga jël 13 plus 47 muy 60. Ñun nit kiy dox day déparé 21 ba 39, 21 plus 39 nekk 60. Kon ni nga xamee ni leer gi noonu lay wàcce, noonu la ko kuutaay bi ki nga xam ne moo koy représenté war ko dowe. Nu ne la kon luy 60, nu ne la bu ci arab mooy sittoona, mu jox la 756, jox la alxalifatu. Kon ci position boobu rekk la nu mën a taxawe taxawaayu xalifa ci àddina. Kon gis nga plan bii nga xam ne moom la leer gi dowe, moom la nit ñiy dowe, moom la xilaafa bi dowe, moom la yépp di dowe, moom la nu bëgg a waxtaan. Parce que dama bëgg bu nuy waxtaan, bu nu ñëwee ci Sénégal naan la lii ak lii, nga naan pourquoi lii wala pourquoi lële, te leer gi la, waxuñu nit. Ñun leer gi ni muy wàcce, bu leer gi wàccee tudd Ahmed wala mu tudd Mohammed wala mu tudd Ali wala mu tudd keneen yi, dañ koy tudd.
Ñëwunu fi pour faram-pàcce naan la tarixa bi moo gën bii, parce que ñett yi benn la. Kon ku ci nekk la nga joué moo tax moo nu yëkkati. Aaya bi ma doon wax a ngi: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llah wa yawmal axira wa zakara allahu kasir. Yàlla ne ci seen yonent bii am ngeen ci nattukaay boo xam ne bu rafet la. Pour nag ki nga xam ni dafay jaamu Yàlla wala ki nga xam ni dafay topp àddina rek. Kon daf la ni nga jël ko ci abstrait wala nga jël ko ci concret, boo ko ci jël rek mooy modèle bi. Moo tax mu ne fàttewu ci dara. Nu ne la yonent bi bii nga xam ni Yàlla nee na mooy modèle bi, kon message bi nga xam ni Yàlla daf koy wàcce ci moom te ni fàttewu ci dara, nan la wàcce ci moom? Nun la ci plan wu leer gi rek, ñeenti saara jëkk a wàcc. Benn bi tudd al alaq, bi ci des tudd alxalam, bi ci tudd tel al mu kii muzammil, bi ci des tudd mu al mudashir. Xoolal plan bii mooy concret, plan bii mooy abstrait. Kii mooy lu nu mënula laal, leer gi mun ko mënula laal. Kii mooy leer gi bin ko mënee laal, ay nit joué ko. Wa nit ñi ñu ngi ko joué fii, mais leer gi bi mu ñëwee soppeeku avant muy nekk ci nit ki, nii la taxawee ci alxuraan. Nu ne la iqra bisma rabbika lazi xalaq. Iqra bi mu ko koy wax, saar bii mooy saar bi jëkk, nu yóbbu ko 91, mu jàpp 231 di jàpp taxaw taxawaayu xel. Saar bi ci tegu di nuun wal xalami, jox la 201, jox la la certitude, yaqin, al yaqin. Ñaari ñetteeli saar bi nga xam ne moo wàcc, al muzammil, jàpp 148, jàpp alhamdulillah, nga sant Yàlla. Ñeenteeli saar bi di almudasir, jàpp 775, jox la wa ilayhi turjaxoon. Kii mooy 9 9 di 45. Kon da ngay gis ne dan la ne forme bii la nekk ci biir moo lay delloowaat. Kon plan bii nga xam ne Yàlla daf ko defar ni la boo tàggatee sa xel bañ a nekk dof, luñ la wax yëpp nga gëm ko. Te léegi jamono jii nga xam ne lin woy yi nu daan woy Sénégal, nit ñi ji ci dem bay xeex sax, léegi dëkk ya yaa ngi koy xam, xam fi ne suul nit ñi, xam historique bi, xam yépp ba léegi bëgg nu jóge fi nu toxaw. Pourquoi? Parce que mag ñuy nax seen bopp la. Tàngal bi nga ma doon jox daal, man bul ko rocci, bàyyil rek may ma ci sama tàngal ba kañ. Nga jël nóor ga fële, xam nga dan lay daf ne Yàlla daf ne allahu nuur samawaati wal ard. Waa bi mu ñëwee ci kaw suuf day jàpp 231 plus 201 plus 148 plus 775, mu jox la 1355, jox la isnaani 2 2 mooy rasulullah. Boo nee isnaani 602, nga ni 602 mooy sittamiya wa isnaani, mu jox la 1355, c'est-à-dire mooy ñaareel bi, mooy deuxième position bu leer gi di rasulullah, di le concret. Kon nu ne kon lan mooy 1355? Malgré que waxtaanoo nan ko, dan leen mooy baqiyaatil xayr.
Mooy trace yi gën ci trace yi. Baqiyaati saalihaati, boo jullee ba pare baqiyaati saalihaati dan la ni mooy trace yi nga xam ne yi gën a rafet, waaye bii yi gën, bii bi gën lan la wax xayra. Nu ne la moo jàpp lan 1375 moo jàpp nahnu ahlamu bi ma taqul yaquluuna wa ma anta alayhim bi jabbaarin. Yàlla di ko wax ni ko ñoo la gën a xam li nit ñi xalaat, waaye sa mission nekkul nga forcer leen, bu leen defal benn contrainte. Moo tax ba mu nekk innama anta muzakkir, daf koy daf ci yokk lesta alayhim bil musaytir. Waaye Yàlla kon bu fekkee ne dafa wàcce nit ci àddina, mu yaay sama kuutaay, ku nekk mu jox la responsabilité nga war ko nekk, ba pare ni la lépp laa def ci sa biir, fàttewuma ci dara. Kon buñ la fàttalee nga bañ fettéeral, jarul sonn. Moo tax mu ni jarul contrainte. Te xale yi fii ni riir nañu lool, gëmunu dara, gëmunu ni bis penc dina am, gëmunu ni biir bàmmeel mbugal a nga fa, gëmunu dara. Li nu gëm daal xam nañ dinañ dee, waaye ñoom li nu bëgg mooy bala nuy dee nu fo ci àddina. Xalaat bu xaw a doy waar la, parce que daf may rappeler ci ba may jàng tubaab, La cigale et la fourmi bu Jean de La Fontaine. Mu ne sànqaleñ da daan liggéey moom bi nga xamee ni dugub yooyu am na, muy jël di denc moom ci biir kàmbam rek, saliir moom di woy rek. Ba nu ñu xëy ñëw Yàlla soppi jamono bi, dara amatul. Sànqaleñ dugg ci biir kàmbam, dencoon na li mu doon dunde. Sigaal ñëw seet si ko, saliir ni ko dama bëgg nga dimbali ma, jox ma lu ma dunde. Mun ko loo doon def? Mun ko dama doon woy. Mun ko kon feccal léegi. Waaye ñun bu nu moytuwul looloo nuy dal de. Kon xale yi nga xam ne dañ defe ne àddina rekk a fi nekk, bu nu xalaatee ne man dinañ leen xëy benn bis photo, takk seeni tànk, takk seeni loxo, dugal ci biir kàmb, buñ ko xalaatoon dinañ xam ne lii nu leen di lii nga xam ne nu ngi leen koy defal wala nu leen dugal ci seen bopp du noonu. Donc leer gi nga xam ne moom la nu mënula laal nuur, leer gi nu mënula laal di Rasulullah, bi nu mën a laal di Rasulullah. Kon Rasulullah boobu bi mu ñëwee ci kaw àddina, moom itam nu sandamtal leer gi nga xam ne moom la nu kenn mënu ko laal ci biiram, nii la fa nii la taxawee. Nu ne lan? Mu ne mu am ñeenti saaba, kenn ki tudd Ababacar, kenn ki Omar, kenn ki Ousmane, kenn ki Ali. Nga gis ni kon Yàlla toujours dalay bàyyil benn trace woon la ne nii la. Gis nga leer gi nga xam ne plan wu leer gi nga xam ne mën nañ ko laal, ma ngi commencé ci 231. Yonent bi mu dikkee nu jox ko saaba bi jëkk a tuub muy 231. Kon ma ngi nu ngi méngale ñaar yii, wan la ni kon ay repère am na ci alxuraan. Xanaa kay li Yàlla yi ñaax nit ñi naan afalaa yatadabbaru alxuraan, ndax di ngeen sentantal alxuraan. Waaye bu fekkee ne xol yi ñoo lëndëm, xol yi ñoo gumba, settantal manu fi am. Waaye boo jëloon sa bopp xam li Yàlla def ci yow, xam li tax mu bind la ak li bi mu la bindee, fonction bi mu la jox, wallahi kon Boo tiimee boo jaamoo nim la waxe, boo nangoo lim la wax, boo tiimee alxuraan xam li ci nekk. Kon li nuy gis, li nu mën a laal, nii la leer gi taxawe. Alxuraan indi ko muy ñeenti saar yi jëkk a wàcc. Bi nga xamee ne nu ngi koy màndargaal ci yonent bi, ñeent yi moo wàcc. Nu ne la ñeent yii boo ko jëlee nga def Ababacar, Umar, Ousmane, Ali, mu jox la 1312. Kii moom méngoog sunu dëkk bii nu tudde Sénégal, waaye moo jàpp fan fa nafax naa fiiha min rawa min ruya, mooy nu ëf ruu sunu ruu ci biir. Kon bu fekkee ni ci 1312 la Yàlla ëppee ruwam ci biir, nu jël dëkk bu tudd Sénégal, nu ne la nu tudd Sénégal, kon ruu ga nga xam ne moom la nu ëf mu wëlbatiku nekk ci ñetti dëkk, ñetti dëkk yooyu yëkkati ñetti kuréel yoo xam ne dañ la ni boo leen compter mu jox la xilaafa gi. Waaye xam nga ni kon bàyyi wunu seen dëkk waay. Xanaa kay li nga xam ne moo leen jaaxal mooy xale yii nga xam ne tubaab rekk la ñu jàng, gëmatunu dara, wëlbatiku dem ànd ak tubaab yi, bëgg a yàq mission bi sunu maam yi tegoon, nu koy dowal ba léegi. Waaye sunu maam yi it biñ ko fi tegee, seen sët yi bu fekkee ni nu ngi koy liggéey, nu ngi liggéey it, liggéeyul ko ni ko seen maam yéen liggéey, ndax bañatun dara. Mas naa leen pa kii nu mu tuddate raconté fii benn histoire, sama papa ma ko doon raconté, sama maam yëpp fekke ko, parce que sam Aman Mbay Maodo moo jur sama yaay, sam papa mooy Alaaji Mbay, moo daan jot Abdou kii sëñ Abdou. Daf ne tubaab yi bi muy xoñoon ñantal ñum kii nu mu tuddati buur yi fi nekkoon wala boog ñin fi tegoon les chefs, ka nekkoon Jurbel mu ngi tono tanoorum koñ ba nu ko convoqué mu war a dem Jurbel, kin ko jëkko envoyé daf ko rey. Deuxième bi nu demaatee nu jox ko nag convocation muy dem, dafa aw Tiwaawan, dikk wax Alaaji Maalik, raconté ko histoire bi yépp. Ba muy dem mu yëkkati saaku dërëmu ngurdu teg ko ci, teg ko bàyyi kook moom. Alaaji Maalik ni bi mu demee ba pare ne tey bu Yàlla doon nit ma ne tooñ na ma lool. Nu ne ko lu tax? Mu ne parce que xaalisu Tanoor bii laa xamul nan laa koy def, parce que man Malick du ma lekk loo xam ne xaw ma fu mu jóge, te kër gi amagul dépense. Gaa yi ni ko jox na ko boobu, mu sànni ko paay rek, paay daal di koy kërëb kërëbee. Waaye ku mel noonu boo sotoo ci moom war a mën a doylu. Waaye fii nu toll xaalis màmmaloo na ñëpp, ñëpp la màmmaloo. Ñi lay wër ñëpp, plan yi nuy def tubaab yee leen ko tegal yépp pour nga daanu rek la. Te dégg naa Abdourahman Kunta di ko wax ci kiyam boobu. Kon nu xool diggante leer gi nga xam ne moom la ñuy natt mu ñëwee ci alxuraan ak leer gi nga xam ne moom lay yonent bi taxawal muy saaba yi, lan ban différence la am? Nu ne la bii di 1355, bii di 1312. Nga jël 1355 bi mooy prototype bi, nga dindi ci 1312 mu des 343. Nu ne la luy 43? Nu la mooy ajaaja ba albaab, mooy attiser wala réveiller ceux qui sont doués d'intelligence.
Mooy ñi nga xam ne da nga tàggat seen xel di dow nekk nit, nu yee leen. Loolu la ñu dindi Màkka, dikk sampal indi ko fii. Moom la ñu war a def, du moins moom la ñu sampoon Màkka, dindi ko fii ci ñun, ñu war ko delloosi. Waaye delloosi bi day metti. Lu tax? Parce que ñi ko war a delloosi, ñi nga xam ne ñoom la ñu jël ndombal tànk li nu war a wax, bu nu waxee nu ëskëy, ñoo ko gëmatul. Nu dellu si ci nag kon li ma mujjoon a wax ci bi yëf yi ñëwee ci Seyduna Muhammad, nu pàcc ko ci ñaar ci sëtam yi, kii di Xasan, kii di Xuseynu. Nu ne la Xasan moo meññ Abdul Xaadir Jeylaani, mu indi rôle bu kii tarixa bu ñuy wax alxaadiriya. Nu ne la alxaadiriya samp ci asbunallahu wa ni'mal wakil. Asbunallahu wa ni'mal wakil, nu ne la boo fekkee ne da nga ko werd ba mu jëmm ci yow, nga taxaw taxawaayu asbunallahu wa ni'mal wakil, nga yokk yokk ci 31, nga nekk 721, nekk wa sa saway taxu la formation. Moo tax xaadriya bi li mu doon liggéey yépp mooy defaat formation l'islam mu tas ci àddina bi ba dëgër, ba surface bi taxaw, kele soog di ñëw. Kon équipe la, ñaari équipe yu loolu yu liggéey la. Première équipe bi mooy xaadriya, deuxième équipe bi Hassan am sët bu tudd Ahmed Tijani, indi tarixa bu ñuy tuddee tarixatul salaamati, mooy yoonu jàmm. Mu taxaw ci naasirel xaq muy 450 di almutalsam. Donc kees gi nga werd ba jëmmu taxaw taxawaayu kees gi, mu jox la jaariyatul fadl. Jaariyatu mooy bateau wala foo xam ni mën nañ la ci transporter. Al fadlu mooy de grâce. Kon da ngay gis ni ñaar yii bu fekkee ni ñëw nañu, bii nag bi mu ñëwee, woy yooyu ma doon wax léegi ci début, fii la démarré. Waaye fii it nu ngay woy woy yoo xam ne wala nuy wax wax yoo xam ne dégguwul. Moo tax xale yi ma leen di ñaax, parce que dañuy dugg ci foo xam ni di wax naan la ci nu mu tuddati, xadratu ilaahiya, kii nekk na fa lii, kii nekk na fi lii, kii nekk na fii. Kooku ku fa nekk doo wax. Tu es tenu par la loi du silence. Waaye man damay dégg xale yi wax naan la kii nekkoon fa, kii def intervention, kii def intervention. Man de daf ma jaaxal. War nañu xoolaat seen bopp bu baax, parce que diine ji li koy yàq surtout mooy ñi bëgg a am place te am nu place, di féqu pour am place par force. Or galgal bi nu galgal tubaab bi fexe na ba pour boo amee, pour nga am place, da ngay dem jànge tubaab. Waaye ñi nga xam ne par exemple buñ ko tegee semaine bële passé rek la ñu wax ni njàngale mi nu tegoon baaxul, échec nanu. Kon ki taxaw di xaar, bu moytuwul tuuti, bu mënula muñ tuuti rek, naan ci petit mi te yépp ci yéen la jëm. Waaye day fekk nga mën a xam sa bopp, wala nga mën a gëm sa bopp, wala nga gëm ki nga xam ne moom nga gëm, parce que gëm naa kii rek taxul nga gëm ko. Parce que sëriñ si fi nekkoon, liñ doon comportement bi, li ñuy teg ci seen der yeeg li ñu leen di fental yépp, ñàkk leen a gëm rek la. Buñ leen gëmoon du nu mel, nit ñi du nu mel nii. Nu ñëw ci donc ba mu jógee foofu, Mohamed Ghali daf ko kii, Cheikh Ahmed Tidiane daf ko dénk Mohamed Ghali. Mais comme ni ma leen doon waxee rek, Bi nga xamee ne yont Yàlla Ibrahima dafa dëj benn doom bi nga xam ne dafa nàmp ci weenu nit ku ñuul, jël ki nga xam ne nàmp ci mu dem, ñoom pour tu mën a def mission bi dañu dellu siwaat Misra. Waaye fii it pour bi yont Yàlla Muhammad ñëwee wëlbatiku sët yi ñëw ba egsi pour que nu jox la pour que mu dugaat au Sénégal, il fallait que nu yóbbuwaat ko nu mu tuddati Màkka, nu tase fa. Donc moo fa mooy taseeg Cheikh Oumar ak Mohamed Ghali. Mu ñëw fii continuer xeexam, wëlbatiku samp yëpp yi ci Alaaji Malick. Nu ne la El Hadji Malick Sy ba muy samp, parce que góor gu toog la di werd ba ni mu génn àddina, waaye Yàlla jox ko ñeenti doom. Taaw bi du tudd Aboubacar di 231, mu jàpp 231, jàpp 231. Mu am ñaareeli xalifaam ci Zahir di Abdou Aziz muy 201, mu jàpp marque bii 201 ni alxuraan génne. Ñii mooy ñi nga xam ni moom la nit ñi xam, ñu liggéey ci Zahir. Mu am ñaar ñoo xam ne dañu liggéey ci baatin, muy Haji Mansour ak Haji Habib. Kon bu ma bëggee dugg ci comparaison bi nga xam ne ci plan bi ba nuy dem ba sës leer ga na mu nan ko sëse woon Makka, ni mu wàccee ci Yàlla, nu sës ko ci alxuraan, wàcce mu taxaw Makka, nu indiwaat ko ba Tiwaawan. Kon mbir mi egsi na, waaye dafa dowewul noonu. Mbir mi dafa dowewul noonu. Mbir mi li ma leen bëgg a wax, li tax ma def émission bi yépp tourné waat, tourné tourné waat, parce que ni muy fa muy aw ak na muy awee, parce que ak nan la ñu def ba nga xamee ne laayeen beeg murit beeg tijaan bi taxaw nanu. Kooku mooy sunu waxtaanu prochaine émission. Kon maa ngi leen di jox rendez-vous. Desal naa woon lenn lu ma leen expliquer rek, mooy wax ja, parce que dañu commencé ci wax, war a terminer ci wax, te kii mooy mën a tax ngeen dégg ni Sénégal taxawaay bi nga xam ne moom la ñu taxaw ci tarixa yi. Te nee nan ma heure bi jeex na, te kii moom la ñuy def kon sunu introduction bi nga xam ni mooy nekki ñetti tarixa yi ci Sénégal, ku ci nekk la nga ca liggéey, nan lañ ko liggéeyee, mag ñi nan lañ ko defee ba egsi fii nu egsi, bala nu leen di wax nan la nu yee peuple bi nga xam ne dafay nelaw te bañ a yeewu. Kon ñu ngi nuyu sunu benn koo xam ni dañuy suivre lool, apprécier émission bi lool, mu tudd Papa Mbaye Ndiaye. Nu ngi koy jukkal ñu itam, parce que nit ki amul lu dul wax am ku ko dégg. May jeexale leen rek ni leen tollootunu foo xam ne dañuy fent, dañu war a awe ci alxuraan, indi tegtal yi benn par benn, tarixa yi benn par benn, na leer ga wàcce ba ñëw fii, bu ci nekk ni ngay liggéey. À partir de ce moment là kon gëm-gëmu dof bi nga xam ne moom la ñu gëm dina deñ.
La nga xam ne yonent bi réussir na ko ca Màkka, yee peuple bu doon nelaw façon nelaw boo xam ne kenn xamul. À partir de ce moment, peuple bi fii it di alxuraan dina leen yee, yee boo xam ne ñépp dañuy waar. Kon maa ngi dellu rek di leen delloo njukkal yéen yi may déglu, delloo njukkal waa Touba TV, te di leen wax yéen ngeen teg seen baaraam. Maa ngi ñëw àllarba luy soog di dugg ci tarixa bi, te buñ ciy dugg xalaat naa ni nag dootu leen fi nekk di wax naan kii ak kii, sëriñ bi ak sëriñ bi, parce que dinaay gis sax ci WhatsApp nit ñi ne ñu ngi koy commencé décrier. Tubaab bi bi mu ñëwee loolu la ñu doon féewale, jox kii de médaille, joxul kii médaille, ainsi de suite. Ñooñ dépassé nañ loolu. Ñun li nu Yàlla tegal su médaille bi mooy alxuraan. Nan la ñuy def ba gis lan la ci Alaaji Maalik liggéey, lan la ci Sëñ Tuubaa liggéey, lan la ci wa Maam Limaamu liggéey, lan la yooyu yépp, nan lañ koy boolee ba mën a nekk numéro 1 ni Màkk nekk woon numéro 1. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Soxna Jaara, Jaara soxna Maam Asta.